Muy sonn di wut ngërëmal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu." Képp koo xam ne bëgg nga, nam nga daje Yàlla ëllëg, Yàlla itam bëgg na sa daje ëllëg. Xam nañ ne ruux, neeñ sax, ulama yi dañ ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko ko laajee, suñu borom mayu ko woon ndigalal mu waxtaane ko, beneen jaam sañu ko waxtaane ndax secret Yàlla la. Waaye muhaqqiqoona yi dem nañ nee ñu am na maanaam juróomi rapport yu mu am ak yaram. Ku nekk xam na ne doomu aadama ji bu nekkee ci biiru ndeyam, rapport diggante ruux ak yaramam na muy demee bokkul ak bu juddoo. Bu juddoo itam di dund, yeewu nelawul, rapport bi ruux gi di am ak yaram bi buy dana wuuteeg buy nelaw. Buy nelaw beneen rapport lay doon. Naka noonu itam waxtu woo xamee ne dee na, bu ñu roccee ruuxam ba mu dugg ci bàmmeel, muy dund dundu barsax, foofa itam geneenu dund lay doon. Leer na nu ne rek li nu def tegtal moo di lu nekk Yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax, ci xéewal ak ci mbugal. Donte yaram wi ràpp na ba suuf rek fa ne it, ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw mën na gént, gént yu tiis mu nekk ci musiba, mën na gént gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal, waaye yow mi ko tiim doo ci gis dara. Noonu mu lay umpee te xam ne yaa ngi janloog yaram wi, rawatina ka nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suufas kese la muy nekkee, yow mi koy tiim mënuloo xam, moo xam dafa def suuf, moo xam dafa nekk ci biiru njaa àll yi ko lekkoon, wala ay tan, wala lu mu mën a doon rek, secret Yàllaa ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu nu waxtaane tuuti. Jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg, mel na mu war a mel, war nay def xelam ci an nafxu fi suuri, bu ñuy ëf bufta bi. Sallallahu taala wa sallam nee na, ak bi Alxuraan ne laa taatikumu illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa la lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi, bu nu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital àdduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronome yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat, dégg nga, di ko taxawuk saa. Waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg, ñoom wuute naag yooyu yëpp, ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la Yàlla xibaar ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes, noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps, nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon. Bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal àdduna, moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne la xam ne mën a tukkal àdduna, ñu avancé montre bi mu wuti minuit. Waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm, war a mën a defal àdduna, ñu dellu ko retardé. Ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw. Loolu yëpp ay xalaat la, li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort, waaye du li nga xam ne mooy am dëgg. Li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo ba seen xol set ba ñuy janloog lawxul mahfuus, xam la fa ne, dégg Alxuraan, Yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu wax mooy dëgg te ñooñu ñoo ko xam. Gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon. Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi, nank seex na ba tey, maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi, du déglu lu dul ndigalal Yàlla. Bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf, bu keroogee baat bu tir boobu, bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wettalikoo ci nit ñi. Day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba àdduna bépp di raaf, lépp lu tooyoon wow, lu doon dund dee. Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waaxida. Bu boobaa nafxu bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi, salla sunu borom tabaraka wa taala wax ci Alquran ne bu boobaa fa fazia man fi samawati man fi lardi illa man sha Allah, ña mu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit, muy ñeenti malaayika yi, mooy Sidna Jibril, Sidna Mikaayil, Sidna Israil, Sidna Israfil, ñooñu nga xam ne ñoo méngoo woon mbiri jaam ñi. Bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund. Suñu borom dal di digal Israil mu dal di rocc rooxu Jibril, dal di rocc rooxu Israfil, rocc ruuxu Mikaayil, moom dong mu ne jëmm taxaw. Ba mu desee suñu borom dal koy digal mu dee. 40 at jaam Yàlla yépp nekk barsax, dara du yëngu lu dul suñu borom, wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Bu boobaa ñu daal di ëf ëfum ñaareel ba.
Summa nufixa fii uxra fa iza hum qiyaamun yanzuruna. Jëmm yépp daal di ñokket jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom. Loolu lañ tudde baax mu def xashr. Suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje. Béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi, te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seeni leer. Leer du dara du ko joxe lu dul imaan, ngëm goo gëm rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee, leer nañ muy jaar ci leer googu, keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay, bu ne ray mu dox, bu ne kamaj mu taxaw. Jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon. Yàgg ngeen a dégg ñu naan dafa seene karaw, dafa yëngoo ne jaan, dafa tiim safara, yéeg bi nangami téeméeri at la, tàllalu bi noonu, wàcc bi noonu. Loolu lépp kéemaanu Yàlla la, nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alxuraan waxe. Am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xefinu bët, fii bët bi di dale ci mbar mi, fi mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee, noonu rek la ñuy gaawe. Ak ñoo xam ne dañu mel ne melax, ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem, ñi mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay, ñi mel ne fas fas wuy daw, ñii di raam sukk di bafungu, ñii defeenu këpp seen xar kanam, ñëpp ba ñuy jàll. Loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral, moo waral ñu wet na. Ñii seenu leer mu ngi mel ne làmp, ñii mel ne sondeel, ñii mel ne weer. Leeru ngëmu yonante yi mu ngi mel ne jant bi. Loolu ñuy wax yomal qiyaam nag, waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi, ñu nekk xufaatan, ñuy fàndaay sol dal, oraatan ñu rafle la ñuy doon, duñ sol dara, xurralan dara du jóg ci ñoom, ne leen seen day jure woon. Bu fekkee ne góor la du gul gul néegu góor lay mel, bu dee jigéen noonu. Ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje. Booba nag du suuf. Suñu borom nee na yawma tubaddalu l ardu xayra al ardi wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahaari. Bi sallallahu alayhi wa sallam di nett loolu, soxnaam suñuy wax Sawda ne ko waaw, loolu dana doy waar de, bu fekkee ne jaam yépp, nit ñëpp daje nañu, kenn solul dara, jigéen ñi xool góor ñi, góor ñi xool jigéen, mu ne ko boobaa kenn du tal loolu. Mu ne nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar goo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci sa wet te doo ko xool. Béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon, amul fu gëll góose, amul jal, amul fu yëkkati ko, amul fu suufe, amul garab, amul ñax, amul fu kenn di làqu. Suuf su weex tàll ratax ba nag tàlli ñaay yi. Ñu taxaw noonu, ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm. Asamaan si dal ne xatatatatat, xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp. Malaayika yaa ngi sàppee wër ko, mu dal di ruy sotti ku mel ne xaalis boobu nga xam ne tëgg bi togg na ko ba mu def ndox, xaw a jaune noonu, fa kaanat wardatan kaddihaani, la ko alquran waxee de. Nit ñi dal di raj-raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw, ñaq wi taa xej.